Ji ko Yàlla jox joxu ko keneen. Nim ñàkki moroom daa mel ne rabu xanqaawu. Xanqaawu dañuy wax ne rab la woo xam ne benn nga xam ne amut, mbaa amoon na sax waaye jamono jam feeñu woon yonente ba ca nekkoon daa koo ñaan Yàlla, koo ñaan Yàlla fa ngirteem jeex judatut, mu jaaree ca mënees koo gisati. Ngay wax ci lu amul moroom rek day wane ne sëñ bi amul moroom. Murabbin aji yar la li arwaaxil muridina ñeel ruu yi taalibe yi kullihaa mbooli seen. Wa in baxudoo ndeem sori nañu it fa huwa moom alqaribu mooy aji jege ja, almuqarribu koy aji jegeñale. Yéen sëñ bi day yar ruu yi taalibe yi, ka ko jege ak ka ko sori ñoo yemoo. Boo soree itam yàgg ka jege rek yéena yem ci moom, moo lay tarbiya, moo lay defar ba nga mëneeg sa boroom. Laqad ajasa lottal na almuddaaxa way tagg ña, almuddaaxa baadu sifaatihi lenn ci ay meloom, walaw baalaxoo ak doonte baalaxaal nañu tuula zaman diirub jamono wa attana boo te ñu xaabaabal. Ñi tagg luñ wax wax mënuñoo fexe ba wax rek asakay li sëñ bi jagoo, asakay li sëñ bi am te Yàlla defal ko ko. Ñi tagg mënuñu wax a wax ba wax lenn la dong, kon nag lépp waxaaliwuma ko. Lu ñu xaabaabal xaabaabal, luñ jotal jotal, mënuñoo wax rek lennam, rawante na léppam. Xalayka yàlla na nekk ci yow ibna xibbillahi, yow doomi soppeb Yàlla bi, ridwaanu malikin ngërëmal aji moom, anaalaka ko jox na la fadlan ngëneel lool mu xayyabun lu ñu kumpaal la, lu ñu suturaal la, an si waax way su kudul moom. Ko maa ngi lay ñaanal Yàlla dolli la ngërëmam, moom Yàlla mi nga xam ne moo la jox ngëneel loo xam ne moom rek moo xam na mu toll, ku bokkut ak moom rek ump na ko. Mada dëhëri diirub jamono, maa dum te li fekk sax nga almalaza di wéerukaay ba li mudnibin ñeel aji bakkaaru, xadaa ku xëy na xaa ifan di aji ragal min maa ngir li nga xam ne janaa tooñ na ko, yataraqabu tey séentu la koy dali. Ne ko Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ngay làqatukaayu ku mel ne man, ku mel ne man nga xam ne day def bakkaar yoo xam ne day tax mu tiit, xam ne lii moom la ko ci Yàlla war a teg war naa rëy, bu jaaxalee nag ñëw làqu ci yow daldi mucc. Yow mi Yàlla may nga mel noonu, Yàlla na la fi Yàlla doole bàyyi faw faw.
Walahu aydan, ñu jàll ci geneen xasidaam. Yaa shaakiyan, yow aji jàmbat, baakiyan tey aji jooy, min waqdatil kurabi ci daluk njàqare ya wala ci fàdduk njàqare ya, maanaam tiis yi mel ne dañu lay fàdd ngay daanu. Abshir bégal, fa haasa kii muy sëriñ bi manaalu suuli mooy amukaayu paju aajo wal arabi ak aajo.
Haada sëriñ bii maxattu rixaali saailina mooy sippikaayu raxlay way laaj ña, maanaam way yalwaan ña, ma an boole seen. Raxla mooy liy wax teg, teg ga ñu teg ci gëléem mbaa lu mel ne fas.
Fas dudd takkal yadday ko siyaari loxo bi ci moom, mooy jàpp ci siyaari loxo bu dëgër dëgër. In kunta ndem nekk nga daa talabin di boroomuk sàkku.
Haza kii sëriñ bile maqarrul xulaa mooy saxukaayu kawe ya, wal fadli ak ngëneel la ajmaihi léppam.
Wa ma tinul juudi te mooy mbellum tabe, zarful xilmi tey ndabal xam-xam, wal adabi ak teggiin. Dana yow mi nga xam ne danga am lu la jaaxal nga di ko jàmbat ba àgg ci jooy, te mooy rek tiis yeeg njàqar yi nga xam ne ñoo lay fàdd ngay daanoo ko jógaat. Mu ne bëggal ndax àgg nga ci koo xam ne moom boo xasee àgg ci moom rek tàggoo nga ak njàmbat, tàggoo nga ak tiis ak njàqare. Bu ñëwee sëriñ bi daal aaju joo bëggoon mu daal di faju, ndax sëriñ bi ñi jaaxle ñëpp ci moom la ñuy jëm si. Kon nag jàpp ceeg moom ak sa yaari loxo Bu dëgër a dëgër bu fekkee am nga loo bëgg. Moom day moom la Yàlla def muy saxukaayu kawe di saxukaayu ngëneel, maanaam luy kawe ak luy ngëneel Yàllaa ko teg ci loxoom. Te nag muy ko tabe lool. Boo bëggee xam-xam ak teggi nit mbaa xam-xam bu ànd yaroo ki teggi nit yépp rek, sëriñ baa ngi nii, lépp moom la ko Yàlla jox. Haza kii aljawaadu mooy tabba alkarimu ba di aji tedd, nailuhu mayam nga albaxru géej la. Haza kii almbakkiyu mooy ko jóg Mbàkke ka, shariful asli ka aji tedd cosaan wa nasabi ak askan. Leen sëriñ bii mooy ku tabe ku tedd ki nga xamee ne ay mayam daa baree bari ba mel ne géej ci bariwaay. Mooy ki bokk ci waa Mbàkke di ko tedd askan ak cosaan. Haza kii alxadiimu mooy liggéeykatu yonante ëllësi ka nga xam ne anwaaruhu leeram ya sataxat jolli nañu, waxad adaat te leeral nañu bilaadal xujjumi réewi làkkat ya wal xarabi ak arab ya. Ne kii mooy sëriñ bi nga xamee ne ay leeram dafa jolli sar fu ne, leeral fu ne, leeral na béréb yi arab yi dëkki ak béréb yi ñëddul ay arab dëkkee. Yàlluuxu dana feeñ kal badri mel ne weer lay leen ci guddi nuuru talxatihi leeru xarkanamam ba. Fa waxu jilu te muy gàcceel albadra weer wa xatta saara ba mu mujj fii xujubin ci ay kiiraay. Sëriñ bi bu guddee bu leeru xarkanamam ne tay day rusloo weer wi ci asamaan, day mujj sax weer wi ci asamaan dem làqu ji ndax rus ga mu rus. Wa suux bu xiin ya muy niir ya lay sat tujaari yi duñ mën a rawanteeg say la raaxatihi yoluk tengam la. Fa zii niir yi le bi maa in dañu yole ci am ndox, wa zii te tengam li le bil bassi da yole ci ay koddaay wa dahabi ak wurus. Te fa suubu niir yi tuxlifu danañu war tawran ci ay jamono waxda shaa'imihi dëxalub aji séentoom ja, waaye daa mel ne waxda shaa'imiha mooy yelloo asuubu, asuubu jamu taksir la. Waxda shaa'imiha dëxalub aji séentu seen nga leen di séentu. Watil ka teng loolee nag mawxooduha la muy dële si duxun dëgg lay doon bila kasibin ci lul fen. Mu ne xiin yi taw bu ñu doon teg tengal sëriñ bi itam ci ni muy joxee wóote nañ lool, ndax xiin yi moom am ndox la ñuy wàccee, sëñ bi nag koddaay yu foor ak xaalis ak wurus moom la tengam di dotti di ko sotti. Ba tey wute nañ ci xiin yi mën nañoo jëf-jëf yi nga defee ne faaw ñu taw di leen séentu ba xam fan la ñuy sotti, ñu jekki-jekki naax saay bañ a taw. Ci loxo sëriñ bi nag moom fu mu toll rek day sotti, doo dem mukk am yaakaar ci mayuk loxoom bi sa yaakaar tas, déedéet. Tul fii da nga ko fekk muxtajiban muy aji yiiru xan kulli man xasatin walis gépp wàññiku mu gépp manqué, walasta te déet yow tul fii nga di ko fekk bi muxtajibin muy aji yiiru xan xaafin walis aji xaaraan. Sëñ bi day doo ko fekk mukk mu jege luy nuru ak manki, Yàllaa ko defal ak mat koo xam ne rek day yokku jëm ko, waaye xeetu manki moom du ko jege. Te nag du làqu mukk ngir ku yalwaan ak xaaraan, ku yalwaan ak xaaraan rek moom la yàkkamtee gis ba faj aajoom. Kama taraahu naka nga koy gise mun xaliban mu di aji wëlbatiku maxat taaxaati ànd ak xeeti topp Yàlla yi, wala taraahu te doo ko gis bi mun xalibin muy aji wëlbatiku xanil xan yaa walis mbir yu kawe ya. Sëñ bi de nee na foo ko fekk Muy jëllër bi ko ak soppandiku ci lu Yàlla gërëm rek lay wëlbatikoo ko soppandiku. Waaye nag doo ko gis mu dëgmal lu baax wañar bi ko wan ko gannaaw, déedéet. Mbir mu ne la ca féete kaw rek la yóotu tey du ko wan gannaaw mukk te jotu ja. Af diihi danaa ko jotoo min wasali mu di ab wéerukaay mubtadirin kuy aji njëkkante lil xëyri jëm ci yiwa, muntasirin tey aji dimbale li diini ñeel diine, muntasibin kuy aji sampu lil xaqi ñeel dëgg. Xadd faaqa kawe na fii xasabin ci ngor daafin luy aji lëw, wa fii nasabin ak ci askan saafin bi aji sell, wa fii rutabin ak ci ay daraja fil ilmi ci xam-xam wal adabi ak teggiin. Sëñ bi day nee na maa ngi koy jotee saa lépp lu ko nar a gàllankoor na ñëw ci man. Muy wéerukaay boo xam ne fu mu toll mu ngi njëkkante jëm ci lu baax, di taxawu diine, di taxawu dëgg ba kenn du ko ñaaj ba koo suul. Moo féete kaw ñëpp nag ci ngor, féete ñëpp kaw ci askan wu tedd, lépp luy xam-xam ak teggi nit daraja yam ci am kenn jegewu ko ca. Ahyaa dekkal na almakaarima teraanga ya ba'dal mawti ci gannaaw faatu ga, fan taxachat te yëkkati ko, maanaam te dekkiwaate bi ci moom alxawaalimu mbindeef yi ba'dal qurbi ci gannaaw jege ga min xatabin ci alkande xatab. Xeeti teraanga yi ak yu baax yi dañoo meloon ne dañoo dee baraaf, waaye sëñ bi moo leen dekkalaat yëkkatiwaat leen ba mbindeef yi mel ne ñu dee xoon te dekki, mbaa boog demoon nañ bay bëgg a dee far sëñ bi dundalaat leen ba ñu dunda dund mel ne ku deexoon rek dekki. Baxrun géej la xidam mun ku di ab xaayaan, wa amma saybu raaxatihi ndaal yolum tengam la azra xeebloona kama marra na koy wéy rek, xeebloona kama marra ni ki rombe sakk bul mus ni sottik niir ya wa suxu bi ak xiin ya ba tey. Soo defee nag sakk ba ma folum bii nga ne azra xeebloona kama marra naka mu wéye woon sakk bal mus ni sottik niir ya wa suxu bi ak xiin ya. Sëñ bi dafa tabe tabe ba nga xam ne géej la guy wal rek ci kaw ñu am aajo. Tengam li ni muy sottee moo raw ni nga gis asamaan di ko sottee ab taw. Lëxoo ñeel na ko xalaa raqabaatil awliyaa ci kaw baati wàllu yee xadamu ndëggu sabbaaxatun lu di ab jiituwaa kon, wala xoote ñeel na ko fadlun ngëneel xalal mujj bi ci kaw mboolem tànneef yi. Sëñ bi fa mu ne Yàllaa ko fa teg ndëggoom li nee na nëët joggi mboolem baati wàll yi weesu leen jëm ci kaw li kaw. Ngëneel li ko Yàlla defal mos ko defal kenn ku baax. Lëxoo ñeel na ko woloo mun ay xam-xam wa asraarun ak ay mbóot wa maarifatun akuk xam siinat boog ñoŋaleef na ko anil xulama walis way xam ña al abraari ña di way baax wal kutubi ak téere ya. Xam-xam bi ko Yàlla may ak secret yi ko Yàlla xamal dafa làqoo làqu ba àgg ci du lu ñuy bind ci téere mbaa keneen mën a jaar fenn ba xam ko, lu ko Yàlla jagleel la nga xam ne digganteem ak boromam rek la. Xadd jaddada yeesal na ad diina diine tajdiidan nabi yi kem yeesaluk yonante bi la ñeel ko. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom maxal asxaabi ànd ak saxaaba ya dul hujubi boroom kiiraay ya. Sëñ bi la ne mooy yeesalaat diinay yonante bi ba ku ci bëgg aw xam fooy aw. Mu ñaan nag yonante bi mu tudd Yàlla dolli ko teraanga mook mboolem ay saxaabaam. Yaa ayyuhal akramu yow gën jaa tedd Alxaali ki aji kawe makaanatuhu darajaam ja xindal illaahi fa buur ba, wa inda saadati ak fa sang ya ak mujj bi ña di ay tànneef. Yaa xayra man yow ngën ji koo xam ne siixa tëggeef na awzaanul madihi màndaxee tagg lëfoo ñel ko, wa xayra muhyil waraa tey ngën ji aji dekkal mbindeef yi, tey ngën ji aji dekkalaat mbindeef yi bil ilmi ci xam-xam wa nashabi ak alal. Adrik yàlla na nga jot te dabaatal xobaydaka sas njaam Ibrahima Jóoba te mooy Ibrahim Jóob. Wakkunte yàlla na nga nekk mu xiisan di aji xeetli la ñeel ko minal awsaari ci ay bakkaar wa shajabi ak alkande. Wa xëpte yàlla na nga may la ñeel ko min ko tukkee ci yow maa la nga xam ne yëxwaa dana ko sopp wa yamuluhu tem koy yaakaar bi xëyri bot in ci lul ak yeex wala kaddin du caageenu coono wala taabin du caageenu coono ba tey. Xasida gi day bëgg a daanu mu waxanteeg sëñ bi ne ko yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ku ne sa daraja na mu toll fa Yàlla darajay keneen tolluwu na, sang yu baax itam fa nga toll ci ñoom kenn tolluwu fa, ndax xam nañ sa daraja teg la fu kawe kawe. Yow mi nga xam ne ku ñu wax ay way di ko ca tagg wóor na ma ne ak ku mën di doon yaa ko gën. Képp ku fekkan doomi aadama yi dee wett ci ñàkk xam-xam ak alal mu mel ne ku leen dekkalaat ba joxaat leen xam-xam ak alal, ku mën doon xam naa ne yaa ko gën. Yow mi mel nii man sa njaam su bon sii dal may gaaw xettali balaa xettalee wees, tàggale maag xeeti bakkaar ak luy indi alkande, may ma lépp li nga xam ne moom laay sopp ak yaakaar fi saasay saasay saasa bu ko jëmale ëllëg. Fa qatratun ak toq min bi xaalil joodi ci géeji tab ga min ko tukkee ci yow kafat doy na. Wa lahzatun te as ngendiku min ko tukkee ci yow too nii nii dana ma doyluloo ani sababi walis jekki di sabablu. Mu ne ko sa géeji tab yi boo ma ci joxee benn toq rek mu doy ma sëkk sëkk sëkk, benn toq dong ci sa géeji tab yi doy na ma sëkk sëkk. Soo ma gendikoo xool ma lu xool ba gàtt gàtt rek mu doy ma sëkk ba sa aajo faju du jar may jekk di sabab looti. Alayka yàlla na dollee nekk ci yow ridwaanu mën ngërëmul ka nga xam ne turdihi da nga ko gërëmloo min xidamin ci ay liggéey tahdi yooyu danañu jubale ilaa xajabin jëm ci kiimtaan yahdi loolu day jubale ilaa xajabin jëm ci beneen kiimtaan. Ardaaka yàlla na la gërëmloo rabbi sama boroom maxal awlaadi ànd ak doom ya summa taman topp képp koo xam ne yun ma def na ko askan ilayki jëm ci yow bila shay'in ci lu dara minal kura bi ci ay xeeti njàqare. Maa dumta li feek sax nga baaban di ab bunt mun fatihan buy aji ubbiku ilal xal yaay jëm ca mbir yu kawe ya mbaa jëm ca gën jaa kawe kawe. Wadaama ak li fekk sax na yashkuru di sant yashkuru man ka nga xam ne waafaaka dikkal na la za arabin mbir mi boroom aajo. Mu ne ko nag li fekk nga xam ne yàllaal def nii ngay buntu ku bëgg lu baax, ku bëgg cër bu rëy rëy bu kenn mësta am, li fekk yàllaa ngi la def ngay buntu ba def la ngay koo xam ne ku am aajo ku ne su ñëwee bay dem ba ngeen tàggoo sant rek lay def noonu, yàllaa la def noonu. Li fekk yàllaa ngi lay def noonu nag yàlla na la dollee gërëm, dool la ngërëmul ki nga xam ne moom ngay liggéeyal, te liggéey boo liggéey rek ñu xeeb ba ko jiitu woon, liggéey boo liggéey bu jëm ci yonent bi ñu koy yéem ba cay topp moo koy gën a yéemu, muy tegaloo di wéy rek. Yal na la yàlla gërëm, yonent bi gërëm la, yaag sa njaboot Ak képp ku ñu askan jëmee ci yow ci lu dul nag Yàlla di ca boole dara luy nuru tiis mbaa njàqare. Walahu aydan, ba tey ñeel na sëñ Ibrahim Diop almashari xasida bi ngay bëgg a dugg. Yaa saadatan, yéen ay sang, xaadatan, ñi dee womate, xadd saadoo, ñoo xam ne sange nañu, bil xilmi, ci xam-xam, kulal xibaadi, mboolem jaami Yàlla yi, wa xadd shaadoo, te ñu yëkkati, diinallaahi, diina Yàlla ji, nga xam ne ruhbaanu laylin, ay làbbay guddi lañu, masaabihu zalaami, tey làmpi lëndëm ga, nga xam ne lahum, ñeel na leen, fi suppi, ci suba ga, wal mas yi, ak ngoon ga, adkaarun, ay sikkara, wa awraadun, ak wird. Yet loona danañu jàng daban ci lu sax kitaaballaahi, téereb Yàlla bi. Suma lahum, topp ñeel na leen, tardaadun, ak baagante, fa tardaadun, topp ak baagante, ilal masaajidi, jëm ci jàkka ya. Nga xam ne lislaamu, lislaam cosaan la, al islaamu la, waaye nag waaye tax mu def lislaamu diinuhumoo ngir peese bi. Al islaamu, lislaam, diinuhumoo, mooy seen diine, wa shukru, te sant, day danuhu, mooy seen baax, wa sabru, te muñ, aadatuhu, mooy seen aada, wal kullu, te kenn ku ne ci ñoom, sajjaadun, ab sujootkat la. Hum, ñoom, aljibaalu, ñoo di doj ya, arrawaas yi ya di way sax, wa nujoomu, te ñooy biddiw ya, xudan, ci ak jub. Nga xam ne mal laysu, ana luy gaynde, mal xaysu, lan mooy ab taw, in jaaloo, ndeem wëndeelu nañu ci xeex, mu dellu si ci mal laysu, wa in jaadoo, ak ndeem tabe nañu, mu dellu ca mal xaysu. Dafa tàmbalee wàqanteeg waa kër sëriñ bi, muy dong yeeg njaboot gi, ne yéen sang yi nga xam ne yéen a sang mboolem jaami Yàlla yi ci seen xam-xam bu rafet, moo tax ngeen doon sangi jaami Yàlla yi, yëkkati diine ba mu nekk ca kaw le kaw. Su guddee ngeen di jaamu Yàlla, mel ne làbbe yooya nga xam ne ñoo daa beru ci àll ya ngir rek saxoo jaamu Yàlla. Bu guddee nag ngeen nekk ay jullikat mel ne ñooñee, Yàlla may leen leer, ngeen di leeral mel ne fu lëndëm fu ne yéenay dàq lëndëm ga ci seeni leer, ndax da ngeen mel ne ay làmp yu leeral. Suba ngoon it yéen a ngi sikkar ak a wird, saa yu ne it yéen a ngi jàng téereb Yàlla bi, di baagante it, di dem ci jàkka yi, di dem ak a dikk. Islaam bu rafet rafet mooy seen diine, boole leen ko sant Yàlla ak muñit mooy seen aada. Kenn ku ne ci yéen ab sujootkat la, ab jullikat la, ab jaamukatub Yàlla bu rëy rëy la. Ngeen mel ne ay doj ci ak dëgër akuk sax, maanaam li ngeen nekk ni ngeen ci dëgëre ak ni ngeen ci saxe, da ngeen mel ne doj Yàlla sàkk def ko ci suuf ndax mu téye suuf si ba du dang daay. Ngeen di gindi doomi aadama itam ni nga xam ne moom la biddiw di gindee. Jàmbaare jàmbaare ba nga xam ne ku gis seenu njàmbaar du gestooti njàmbaaru gaynde. Tabe tabe ba nga xam ne ku xam seenu tab du xoolati ab taw naa taw bi ni muy sottee ni mu baree, ndax yéen yéen a raw nu ngeen di sottee ay may, yéen a ca raw ab taw, njàmbaar itam yéen a ca raw gaynde. Wiraabun ku na ci ñoom bu dalaa ay abdaal, wa asfiyaawun ak ay tànneef, wa aqtaabun ak xutba, wa awtaadun ak awtaad. Al xawsu, xawsu ba nag, sayyiduhum mooy seen sang xaqan ci dëgg-dëgg, wa umdatuhum tey seen kenu, fii kulli waqtin ci yépp waxtu, laxoo ñeel na ko imdaadun ak tëbb lil kulli ñeel kenn ku ne. Mu ne leen yéen ngeen a boole xoromu saf-sap tedd bokk ci askan yonent bi, Daraja yi nga xam ne moom la ñuy waxal gaa yu baax yi, niki ñu naa ay abdaal wala ay aqtaab wala ay awtaat wala ay nujaba wala ay asfiya. Daraja yooyu yëpp ñu ci seen biir, dara génn leen ci. Ba noppi nag ki leen jiite nag féete leen ci kaw ci wet gune, nga xam ne moom kenn mënu koo xiyaas ak keneen. Ndegam yéen yéen a mel nii, seen kilifa mooy sangub ñëpp ñëpp ñëpp, te waxtu wu ne mooy tëbb kenn ku ne ndolleen. Ba tey nag waxagul ñi muy waxal ñan lañu ak seen kilifa gi gan la. Mu ne wal aana léegi faarifu xam ko, fa huwa moom acheikhu mooy sëriñ ba Ahmadu, te mooy Ahmadu Bamba. Ahmadu man mooy ka nga xam ne lam yasmahu mayewu ko milaadun ak juddu bi mislihi ci am kemam xattu mukk. Nee na kooku day boo ko xamut mooy Cheikh Ahmadou Bamba, muy koo xam ne Yàlla mësta feeñale ci jenn jigéen ku mel ne moom. Ku Yàlla feeñal ci gaa yu baax yi da koy jaare ci jigéen, mu ne waaye nag Yàlla jaarale gut ci jigéen ku mel ne moom. Añu danaa jublu assalaami ko jug Daaru Salaam ka xadiimal xadrati kay liggéeykatu xadratu ba an nabawiyati bay ko jug yonent allësi ka nga xam ne fadluhoo ngëneelam lam yux si mënu koo takk taadaadun ak lim. Ñu nekk may wax mooy borom Daaru Salaam di liggéeykatu yonent bi, di ko xam ne ngëneelam mënees te wax a wax ba ne fii la tàmbalee fii la yem. Al aylamu moo di géej ga, alxalamu kay xalam, al fardu kay kenn, al mubaaraku kay kuñ barkeel, man ka nga xam ne tafaaxara damoonte na bi ci moom abaun ay baay wa ajdaadun ak ay maam. Mujaddidu diine te mooy aji yeesal diine, haadina te mooy sunu aji jubal, wa qaiduna tey sunu aji wommat, man ka nga xam ne lam yeesal mësta dañ yaataadu di baaxoo bi qadaa'il xaaji ci faj aajo. Moo bu tax yéen mbir mu muy aji sàkku wajha rabbi jëmmi sama boroom, maa lahoo déddi ko ñeel xaradun benn xememteef siwaahu ndare moom ndare Yàlla. Lillahi ci Yàlla xabbaadun ab jaamukat wa sahaadun akub dëddukat. Na sëñ bi géej la ku ñëpp xam, di kenn ku amul moroom, di ko Yàlla barkeel, nga xam ne ay baayam ak ay maamaki maamaatam yépp dañ koy damoo, doy na leen ndam sëkk ba ëpp ko. Moo yeesal diine, moo nuy gindi, dina wommat, dina teg ci yoon wa. Te it li ko ñëpp xamee mooy faj aajo moo ci gën a gaaw, te saa yu nekk moom lay def, te lépp lu muy def Yàlla kese moo tax, bëggul dara, gisul dara lu bokkut ak Yàlla. Muy jaamukat boo xam ne ku mel ne moom ci wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla dees ko gis. Yaa cheikhu yow sëriñ bi, innaka naka yow waasitati yaay sama diggale baynal xurri ci diggante sang ya. Laa yat tabiniya duma jengal xan ka walis la addahara ci jenn jamono axyaadun ay jongama. Wa anta te yow bayti yaay sama albaytul xaraam, wa rukni tey sama ponk, wal maqaamu tey sama maqaamu Ibrahim maxan boole seen, wa zamzami te yaay sama zamzam. Tartaw yi dana nandloo ak baadun ay wàlli res lii ñeel ma min ko ci yow. Wa anta te yow la shakk amul benn sikki sàkk ne mixnaatiisu faidati yaay lësiyëb sama njariñ. Shawx yi sama sopp ilayka jëm ci yow, wa hubbi ak sama cofeel Yastaadu day dolliku addahra ci jëpp jamono. La neexee ne shawx yi samak nameel ilayka wa hubbi yasdaadu addahra. Mu ne sëriñ bi xam naa ne Yàlla bari na ñu mu baaxal, waaye man yaa cay saawaay, dara mënta dox sama digganteeg yow, du jongoma du leneen. Mën naa ne yaay sama kaaba, yaay sama tonk ba nekk ca kaaba ga, yaay sama maqaamu Ibrahim, yaay sama sam-sam. Suma mare itam yaa may nandal ba màndi. Wóor na ma ne yaay lës yi bi nga xam ne yaa may ñoddil njëriñ. Ni ma la namme ak ni ma lay soppe day yokk saa yu nekk jëm kaw. Xadraaqani yéemul na ma xusnu aw saafin rafetuk ay melo, xosista yooy jag